Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi seetaan si seen Rafah TV ak Fat TV di fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, ñoo ngi leen di nuyu, di leen baax di nuyoo fii si Xelkom, si daaray Jazbul Xuloob. Ñu amal fi tey ziar général fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, di ko am ak mbokki taalibe yi nga xamante ne jóge nañ si ay gox yu fasantikoo, yi si mel ni ay Dakar, Thiès, fu nekk si Sénégal ak bitim réew yi nga xamante ne ñëw nañ fii tey di amal ziar fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou international, di si nuyu mbokki taalibe yëpp. Bu ko defee, xam naa dañuy daalal kenn si jëwriñu fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, muy jëwriñ Mortala. Jëwriñ Mortala la ñuy dalal, incha Allahu rabbi. Bu ko defee mu wax ñu lan mooy taxawaayu fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou ak lan moo leen indi fii tey si biir Xelkom. Bu ko defee, jëwriñ Mortala, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Ñoo ngi ziar waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou yëpp, zone yi fi teew yëpp, ku si lim rek duñ juum, waaye mën nañoo ba ne matal wala ñu fàtte benn zone rek. Moo tax ñoo ngi koy leen di ziar baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Serigne Mortala, mu mel ne yaay jëwriñ fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou bu zone bu Dakar. Tey jii ngeen amal ziar fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou international, ngeen defal ko fii si Kaolack. Lañ moo waral def gi ñu ko defee Kaolack, dañ gis ne Touba lañ ko daan defee?
Sant bu baax a baax a baax rek, am ci ak kontaan bu baax a baax a baax ci niñ ko daan defee Touba. Tey ñu ñëw ba ci donga yi nga xam ne maanaam ci ndigal yi ñuy sëñ bi jox si lañ bokk, ñu ñëw tey jii defee ko fi ziar bi, ànd ak ñoom, jaxasoo ak ñoom, dañ ci am ak mbégte bu baax a baax a baax, waaw.
Def ngeen ko defee fii si Kaolack te ngeen ko daan defee Touba, lañ moo ko waral?
Si ndigalu sëñ bi rek, te ñun ndigal si la ñuy tënku moom. Sëñ Seex dañoo teg si yoon ni ñun ndigal moom bu ngeen ko déggee rek jëfe ko, moo tax ñu jëfee ndigal loolu noonu, am ci ak xol bu sedd lool sax kay, ak kontaante lool ak mbokki taalibe bi yëpp ñi fi ñëw.
Mbaa ñëw bi amul benn jafe-jafe, jëriñ Mortala?
Déedéet, ñëw bi mu wax dëgg Yàlla amul benn jafe-jafe, wax dëgg fa Yàlla moom.
Ndax mu mel ni zone Dakar bëri na mbooloo, te ku ne zone Dakar, jóge Dakar ak ba Xelkom doon na loo xamante ne lu xaw a métti lay doon. Ndax bi ngeen di ñëw amu leen ay yenn jafe-jafe si yoon bi bi ngeen di ñëw?
Waaw, jafe-jafe yi moom xanaa dajale mbokki taalibe yi rek, ndax Dakar moom kenn ku nekk xam la fa nekk ak maanaam ñàkk sécurité ga fa nekk rek, moom moo waraloon sunu xaw a tardé sax. Waaye mbokki taalibe yi moom ak kontaante ak mbégte bu baax a baax moom lañ ci am ci ñëw gi ñuy ñëw Xelkom, ndax biñ ko déggee dañ ne wax dëgg Yàlla kan moom daana neex, waaye ren jii lañ yaakaar ni moom siyaar bi dana fi daaxati, ndax dem jaxasoog donga yi dañ si am ak tawfeex bu baax a baax a baax, ak ñoo xam ne sax mosuñoo ñëw Xelkom, biñ ko déggee dañ si am ak kontaante bu baax a baax a baax si ñëw gi ñu nar a ñëw Xelkom, teg fi seen tànk ak suufas Xelkom ni mu barkeelee.
Mu doon lu jafe loo xamante ne ni yombul sëriñ bi di ko def. Mën na ne sax ñun ñoo ngi koy door teg suñu bët, muy sëriñ bi nga jàppal ko ziar, mu jàppale ziar ne la fekk ma Xelkom. Mu mel ni fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou si lañ ko gisee. Loolu nag ngay dundee sa xol, jëwriñ Mortala, en tant que jëwriñ fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou zone Dakar?
Mbégte gu wér a wér a wér a wér moom lañ si am, wax dëgg Yàlla. Biñ déggee ni sëñ bi nee na ñëw fekk ko Xelkom moom, mbégte giñ ci am moom, wax dëgg Yàlla, ñun ak Yàlla rek ñoom ñoo ko xam. Ak sëñ bi namm gim ñu namm dimbali moo tax mu indi ñu Xelkom gi, dañ siy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, sant Serigne Saliou mi ñuy liggéeyal bu baax.
Lan ngay wax mbokki taalibe yi nga xamante ne ñi ngi si biir fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, nan la ñu war a doxee ak ñi nga xamante ne bëgg nañoo ñëw féete li nga xamante ne mooy wàllum waa diwaanu Dakar te bëgg a bokk si liggéey bi?
Xanaa ak pas-pas ak bëgg, ndax moom nit doomu aadama moom lu muy def rek dafay ànd ak pas-pas ak bëgg gu mat sëkk. Bu ko defee rek jiital si bëgg ak maanaam bëggug sëriñ bi nga xam ni maanaam moom la ñu joxañ ñu say doxee rek, ku ko bëgg moom mën nañ la maanaam da nga mën a am tawféex baax a baax a baax si sëriñ bi. Ndax sëriñ bi kat moom kenn ku nekk gis ni muy doxee moom ay mbiram moom, wax dëgg Yàlla moom dana ko def sax ñaare ba mu jàll te mbooloo mi maanaam duñ ko yëg lu bari. Da ngay jékki-jékki rek ñu ni sëñ bi moo ngi inauguré fenn juma wala moo ngi def fenn dara, ndax moom lépp moom maanaam si teg ak si teey rek moom la koy defee. Te mbooleem kuy ànd ak moom rek war ngaa doxe ci doxinam woowu noonu.
War nga koy mën a roy bu baax a baax a baax. Di waxaat mbokki taalibe yi nag, ñi nekk Dakar ak ñi bëgg ñëpp rek, bëgg a bokk ci fondation bi, ubaluñ kenn seen suñuy buntu. Mu nekk Dakar, Touba, foo ci bëgg a bokk rek, boo ci jokkoo ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi si réseaux sociaux yi rek, daañ la teg si yoon bu baax a baax a baax ba nga xam fi ngay aw ba mën a dugg ci daara ji, incha Allah.
Jërëjëf jëwriñ Mortala, jëwriñu fondation Ànd Jëfe Serigne Saliou bu zone Dakar, ñu ngi santaat bu baax a baax di la gërëm. Ñu continuer liggéey bi rek ak benn élément muy soxna Aïssa Fall. Bu ko defee mu daal dalal sunu benn soxna, benn yaay booy.
Comme ni ko suñu naataangoo boobu waxee di Iliman, dañu dalal nag beneen jëwriñ si zone yi. Dalal ni nag muy jëwriñu zone Dakar di yaay Adama. Yaay da, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, soxna Aïcha Fall.
Yaay da, bëggoon nañoo xam nan nga waajee ziar bi tey ñu def deuxième édition, ñu ñëw fi nga xam ne moom moo di Xelcom, fi la ñu Serigne Cheikh tey jox ndigal li.
Xanaa gis ne taw féex la rek, te naan jërëjëf sëñ Saliou, sëñ Saliou Mbacké, jërëjëf moom. Macha Allah, tubaar fa kàlla, romb na sunu njort, ndax bu nu indee ba Xelcom nga xam ne bokk na ci sànce yi gën a mag yu suñu sang réalisé bi mu fi nekkee ci kaw suuf. Kon ñun lii tawféex la ci ñun, cant la ci ñun. Ñu waajal ko nag façon boo xam ne tamit dafa spécial, ndax la ca jiitu mooy ban ko déggee rek la ñu ne kon war na noo gën a rafetalaat suñu doxalin ak suñu lépp loo xam ne rek dunde ci biir daara ji. Lépp nag laru ci yar ak teggin, daal di créer suñu commission yar ak teggin boo xam ne dafa kàlla ndaw ya ko taxawee ñoom ñëpp, won leen li nga xam ne noonu la ñu bëgg ñun ñu gën di doxee, jaxasoo soxna yi ak góor yàlla yi ci wàllu nekk.
Ak dañ fay taxaw tuuti, ndax loolu kat ndigal la loo xam ne nii ci sëriñ bi lañ ko jëlee.
Waaw, xam nga daaw bi ñu fi ñëwee, soxna Aïcha, suñu sang bi sëñ Cheikh Saliou Mbacke mu baax mi daf ñu ko déey ci tegginam yu bari rek, ndax loolu sax ordre la, bu leen jaxasooti soxna yi ak góor yàlla yi. Waaye nam ko waxee dafa tegginu ba day mel ni daf nu koo junju rek, waaye wax jooja dafa dugg na ci sunuy nopp, ñu war koo jëfee di ko dund fu ñu mën a toll. Ndax kat loolu mu wax noonu dafa génnul daray lislaam, génnul daray yoonu sëñ Touba, lépp dafa lalu ci li nga xam ne mooy islam bi ñu yàlla sa sàkkal, boole ñëw Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Touba ñëw gën dëggal ko, taawu ko, yor ko ba tubaar fa kàlla ñibbi àjjana. Teg ñu nag ci loolu, nañu sax leen ci lii. Kon ñun ci loolu la ñu war a sax, mooy di defe ndigal, di bàyyi tere. Sëñ Cheikh Saliou bu ne nee bàyyi leen loolu, moytu leen ko, wax ñu ko anam bu leer. Li ñu war mooy ñun ñu tegu ci loolu, te ci loolu rek la ñuy nekk ba abada, ndax mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Te it xale yi wax dëgg yàlla ñu ngi ci jafe na nag, ndax yenn saa yi xam nga ay xidma day am, waaye ba foofu sax muy ca waañ wa am na noo xam ne tey jii dañu ne bu fa loolu amati, photo yi ñuy photo, nataal yi, bu ci loolu amati. Loolu lépp incha Allah ñu ngi koy taxawee, te ñi koy liggéey ñu ngi ci biir mbooloo mi di dox, di xool, di saytu bu baax ñun, ndax loolu ñu ngi wàccoo ak moom yooyu ndigal, waaw wala déet.
Jërëjëf yaay, ñu gis na ñu ngi nekkaat ak suñu beneen yaay boo xam ne mi ngi nekk ci sa wet. Moom it bëggoon nañu mosaan ci ay kàddu.
Waaw, moom mooy soxna Racky Sow.
Soxna Racky Sow.
Waaw, moom tamit mu ngi ci zone bi.
Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Yaay, sa teewaay ci bés bi.
Waaw, man de daanaka sama jëwrin moom bu waxee amatuma lenn lu ma ciy wax. Moom wax na wax ji lépp. Ñun daal ñu ngi sant bu baax a baax a baax, ñu ngi sant bu baax, di sant Serigne Saliou bu baax. Yàlla nañu yàlla taas si barkeem, barke Serigne Saliou. Ñu ngi sant de, man de maa ngi sant bu baax bi ma yàlla booleeg suñu jëwrin bi mu teg ñu ci yoon. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Yaa kon ñu ngi lay ñaanal tawfeex sëriñ bi ak Cheikh na Serigne Saliou, jërëjëf.
Bisimilah, kon ñu ngi fii nii. Bisimilah, kon mbokku internet yi, ñu ngi jàkkaarloog Serigne Mor Guissé mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu zone Kaolack. Jëwriñ Mor Guissé, ñu ngi lay ziar.
Waaw, sëñ Amadou, ñu lay ziar bu baax, di sant Serigne Saliou bu baax, di ziar waa fondation And Jëfe Serigne Saliou yëpp, di ci jiital sëñ Amsa mi nga xam ne moom la Serigne Saliou dogal lii jaar ci loxoom, di ko ziar bu baax, di ñaanal sëñ Saliou mu gën a yàgg fi lool te ànd ak wér.
Jërëjëf Mor Guissé, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax.
Gis nañu waa Kaolack mobilisation bu am solo bi nga xamante ni def nañ ko ci bis bi, muy ziar général fondation And Jëfal Serigne Saliou. Jëriñ Mor Guissé, bi nga ñëwee ak waa Kaolack, ban taxawaay la am ci bis bi?
Waaw, xanaa gën a santaat Serigne Saliou bu baax a baax. Dañu xam ne ñun ndaw yi mënuñoo am lu gën Serigne Saliou, ndax bi ma ñëwee ba na jàkk kër gi woon na Serigne Saliou, damaa tuuri xéewal, ndax damaa xam ne lii tawféex la. Kon di soññal suñ bopp rek, di gën a santal Yàlla bu baax a baax, mu gën ñoo kàttanal ba gën ñoo bàyyi suñu waasoon ba ñuy gën di am positif, ba lu ñu ci defoon daaw rek ba déwén nañ def lu ko raw ci barke.
Macha Allah. Kon ñu ngi jàkkaar jëriñ Mor Guissé mi nga xamante ni mooy jëriñ zone Kaolack. Jëriñ Mor Guissé, xam naa ne ginnaaw loolu ay kàddu soññe yi nga xamante ni war nga ko yëkkati, gën a ñaaxaat mbokku taalibe yi ñu gën a góorgóorlu ci fondation And Jëfal Serigne Saliou, rawatina jëf ji.
Waaw, xanaa ñu gën a fonkaat jëf ji, ndax moom lu ma yitteel la, ndax yoonu murit finance da kaa yor, amul lu ñu def loo xam ne finance yoru ko. Kon li ñu yor buñ ko denc, dañ xam ne sëñ bee ko moom, di ko génne ci def ci addiye, di ko def ci fondation And Jëfal Serigne Saliou. Jëwriñ ñi sonn nañ lool ci soññe bi, métti na lool, waaye nag yoonu murit moo doxee noonu, daa am ñuy daw, am ñuy raam. Ñi nga xam ne ñi ngi daw nañ jiima womat ñuy raam, di leen teeta ndànk-ndànk ba fi ñu bëggee eggale fondation bi And Jëfal Serigne Saliou ñu eggale ko fa.
Jërëjëf moo jëwriñ Mor Guissé, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax.
Di santaat sama waasoon bu baax, fondation And Jëfal Serigne Saliou son Kaolack, ndax topp nañ sama ginnaaw, su ma leen def leen ñu def, su ma leen bàyyi leen ñu bàyyi. Maa leen di sant ba sant yam, di leen ñaanal bu baax ci barkeb Serigne Saliou, Yàlla kàttan nañ leen bu baax ci barkeb Serigne Saliou, di gën a ñaanalaat jëriñ am sa bu baax, di ko jaajëfalaat, di ko ñaanal Yàlla wéral ko te guddal fanam bu baax a baax, ñu koy teewe ay déwén déwén ci barkeb Serigne Saliou.
Jërëjëf jëriñ Mor Guissé, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay fay.
Soxna si, bëggoon nañoo xam sa tur, sa sant.
Man ñu koy wax soxna Mami.
Ban zone nga bokk?
Zone Diourbel.
Yaa jëwriñu zone Diourbel.
Waaw.
Mami, nan nga waajalee ziar bi?
Waaw, ziar bi waajal nañ ko si jàmm, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax ginnaaw ban ko fekkee te tal ko te man ko. Ziar bi nag doon na li nga xam ne lu ñu gënal la, am nañ ci mbégte lool, ñu ànd cee mbokk taalibe yi, ñu ànd ak ñun ci jëf ji ak liggéey bi lépp, ànd nañ ci ñun ba ñu yegg si fii ñu yegg si. Di ñaan ñi ñaan ñu yeggale ko suñu sago.
Daaw ñu defee ko Touba, ren tey ñu jot ci ndigal Serigne Cheikh na nañ ko fekk Xelkom.
Waaw, loolu moo ak cant la, wax dëgg Yàlla, comme daaw Touba lañ ko defee, ren ñu defee ko Xelkom, sant Yàlla la, ndax sëñ bi moom moo xam li tax mu ñëw ne ñu ñoo leen defee ko Xelkom.
Macha Allah, jëwriñ Mami, kontaan nañ ci yow.
Waaw, ñi ngi jaajëfal bu baax.
Ngay dolli waa fondation And Jëfal Serigne Saliou?
Waaw, li ñuy dolli waa fondation And Jëfal Serigne Saliou mooy ñu gën a jàppaat daara ji te gën a sàmmante ndigali daara ji, di dégg ndigal, di bàyyi tere, te tamit ñu fonkaat jëf ji, ñuy daw tamit ànd bee góor ñi jigéen ñi, ñu koy moytu bu baax, di farataal jëf ji. Wax dëgg Yàlla ñun ñoo tuddee suñu bopp fondation And Jëfal Serigne Saliou, ginnaaw ba ànd bi àndee ba pare, jëf ji dong moom moo si topp. Ñu ngi kontaan bu baax, di ñaan nag ñu fekk koy at yu bari te daje ci ngërëmu sëriñ bi.
Jërëjëf soxna Mami.
Jaajëf waay.
Waaw, comme ni leen ko baaxee di waxee rek, ñu ngi dalal jëwriñu fondation And Jëfal Serigne Saliou bu zone bu Louga, mooy jëwriñ Ibrahima. Jëwriñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, jëwriñ Elimane.
Jàkkaarloo sama caméraman. Jëwriñ Ibrahima, nan nga gisee fondation And Jëfal Serigne Saliou, seen ziar bi nga xamante ne moom la ñu amee fii nga xamante ne ni mooy Xelkom, mu doon loo xamante ne nii maanaam duñ ne mësan ko gis waaye yombul?
Waaw, macha Allah, ñi ngi jaajëfal ñëpp rek, di ziaraat mbokki taalibe yi nekk si daara ji rek, di santaat waa Louga yi nga xam ne moom lañu àndal, ñu nekk ci kanam, di rafetlu initiative bi rek, ndax yaakaar naa ne ay mbooloo fu nu ne wa li gën a rafet mooy lépp lu ñu liggéey bu affaire yi yembee rek, lépp war nañ ko war a mën a jébbal ki nga xam ne moo tax ñuy liggéey. Kon nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Si jébal go ngeen ko jébal, mu mel ne Serigne Cheikh Touba ngeen ko daan fekk, tey mu jox leen digal na leen fekk leen ko Xelkom. Loolu lan ngeen koy yëgee yéen waa fondation And Jëfal Serigne Saliou bu zone bu Louga, ak ñëw bi ngeen di ñëw, mbaa amul leen si benn jafe-jafe?
Waaw, macha Allah, jëwriñ, loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax, ndax sëñ bi ziar bi Touba lañ ko jàppoon, mais bi ñu joxee ndigal na ni nañ ko fekk Xelkom, mbokki taal bi yëpp dañ ko rafetlu, muy loo xam ni ngëneel la, ndax sëñ Saliou waxoon na ni maanaam damaa yërëm ki nga xam ni dund na ba sangoo suuf te ñëwul Xelkom. Loolu fierté la, maanaam ndam la aussi. Kon dañ koy sante bu baax a baax ñëw gi ñu ñëw fii. Yoon wi nag moom maanaam amuñu ci ay jafe-jafe, maanaam dañuy sant daal bu baax a baax, ndax lépp ngëneel la waaw.
Ku bëgg a bokk ci fondation bi féete diwaanu Louga, nu muy def?
Waaw, ku bokk ci bëgg a bokk ci fondation And Jëfal Serigne Saliou zone Louga, ni ngay def mooy am na cellule communication bu fi ne, maanaam mën nga jokkoo ki nga xam ne mooy ki fa ne. Bu ko defee moom dina la tegal sart yi, wax la maanaam fondation bi ni muy doxee, tegal la lépp rek ba nga mën a taabi ci biir liggéey bi.
Jërëjëf jëriñ Ibrahima, ñu ngi lay santaat bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yow tamit. Ba ma ko defee liggéey bi day continuer rek, ñu daal di dalal suñu benn soxna, xam naa soxna Aysa moo koy dalal incha Allah. Bu ko defee ñu continuer liggéey bi rek, soxna Aysa.
Comme ni ko Elimane waxee rek, dañuy jëlaat beneen jëwriñ boo xam ne ni moom tamit si jëwriñu zone la bokk. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fay nuyu, soxna Aïssa Fall.
Tur bi ak sant bi.
Soxna Seynabou Diallo.
Seynabou Dia, yow yaay jëwriñu zone Kaolack.
Waaw, maa
Soxna Seynabou, nan nga waajee sa ziar?
Ah, ziar bi daal waaj nañ ko lépp ci ndigal, lépp loo xam ne war nañu ak ziar bi rek def nañ ko ci ziar bi, waaw.
Noo waajalee say membre ak bi nga déggee ndigal li ñu ne Xelkom la? Noo ko gisee?
Ah, waa samay membre yar ak teggin, ñu ànd yar teggin te jaayante ci baax a baax, matale addiya yi ak xasida yi xam ne ñu ngi koy jaayante ak saabu yi nga xam ne ñu ngi koy jaayante. Macha Allah, soxna yi nekk neex a boot tamit, neex a waxal lool tamit, waaw, macha Allah soxna yi.
Soxna Seynabou, ñëwu Xelkom bi te noo ko gisee? Ba mu ko daaw ziar bi ñu ngi ko defee woon Touba, tey ñu sëriñ bi jox ñu digal ci nañ ko fekk si Xelkom.
Ah, kontaan ci torop, ndax ndigal moom amul lu jafe, ndax sëñ bi xamul lu mu ñu bëggal, moo tax ñu woo ñu fi, lu ñu fàggul moo tax ñu woo ñu Xelkom gii nii, ndax ku ne xam na ne sëñ Saliou ku fonkoon Xelkom la lool daaraam yéen, tey mu fàggu ñu woo ñu Xelkom bi, amul leen lu jëfe ndigal rek, ànd ci kontaan bu baax a baax rek ak sant te.
Cant ak ngërëm ñeel.
Merci, jërëjëf waay.
Comme tey noonu lañ koy joxee, dañuy joxaat sëriñ Elimane rek mu daal di dalalaat beneen góor yàlla ci reporter bi ba tey. Kon xam naa Ahmadou, kon da ngay ñëw rek daal di dalal benn jëwriñ.
Waaw, bisimilah. Kon ñu ngi continuer waat liggéey bi rek, ñu fas yéene ànd ak jëwriñ zone Pekes, Baye Gora. Ñu ngi lay siyaar bu baax di la màggal. Baye Gora, bi nga ñëwee si bis bi, nga gis taxawaay bi nga xamante ni mbokk taalibe yi taxawal nañu ko, rawatina zone Pekes bi nga jógee, ñu ngi lay siyaar.
Baye Amadou, yal na Yàlla nangu ziar, di la jox sa wàccuwaay, di am kontaan ak mbégte mu yaatoo ci bis bi, rawatina daara ji ñu nekk ñu muy daara jës bu nga xam ne am nañ ci tawfeex ak tey si ñoom bi ñu fi sëñ bi wooyee, ñu ciy sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Baye Gora, mbokku taalibe yi naka la ñu waajale bis bi?
Waaw, mu mel ni waajal na comme niñ ko waajee woon at yi jàll, waaye ren ji nag moom waajtaay wi daa gën a yaatu, ndax fi ñu sëñ bi woo ñu ñëw fi day doon loo xam si tawfeex la ak ngëneel lu mag a mag. Moo tax bokki taalibe yëpp waaj nañ comme niñ ko àndee woon ci soxna yi ak góor yàlla yi ngir jëmmal si bis bi, ànd ak suñu mbokki taalibe yëpp, fépp ab zone mën a nekk rek, waa zone Pekes ànd na ak ñoom ci bis bi.
Jërëjëf Baye Gora, bi nga ñëwee ban yëg-yëg nga am ak yan kàddu ngay gën a soññaan mbokku taalibe yi?
Waaw, yëg-yëg gi ñu am moom daanaka mooy bañ jotee ndigal ni sëñ bi nee na ñu fekk ko Xelkom, foofu la yëg ji tàmbalee woon, ndax bari na ci doomu aadama yoo xam ne tey jii nii lañ mës a ñëw Xelkom, kon loolu lu kawe la kawe ci ñoom, rawatina ñun ñoom ñëw nañ fi ñëwati fi, loolu day am leneen lu ñu defaat ci ñun. Cant ak ngërëm daal, wax dëgg Yàlla, foo ko takku rek wees na ko.
Jërëjëf Baye Gora, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di rafet lu baax seen taxawaay. Xam naa ne ñu fas yéene rek ànd ko ak mbokku taalibe yi, rawatina jëwriñ, ñu xool naka lañ dundee événement yi.
Ñu dalalaat beneen jëwriñ nag, comme ni ñu leen ko waxee. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen fay, soxna si.
Tur bi ak fan sant bi?
Man soxna Fatima Saliou lañ may wax, zone Mbour laa jóge, maa nekk jëwriñu soxna yi.
Soxna Fatima, tey noo gisee ziar bi ak nan nga waajalee say membre ak bi nga déggee ndigal li tamit, daaw ñu defoon ko Touba, tey ñu ne ndigal li Xelkom la, ah, noo jàngatee loolu?
Am mbégte rek, ndaxte sëñ Cheikh moom ay mbiram daanaka kenn du ko tënk fenn, koo xam ne moom moo mu ñëpp moonu moom te moonu kilifa yi itam, fépp fu mu ñu woo, bu nu woon ba Daaru Salaam Maodo Moudi sax dañ koy wuyu ji. Kon nag bu nu woowee Xelkom, bu xam ne dëgg-dëgg foofay liggéey bi, ndax ñun liggéeyu sëñ Saliou moo nu ñor, muy tool yi, ndongo yi ak lépp lu sëñ bi woote. Te sëñ bi lu muy woote tamit mu waruwul ak Xelkom, ndax ku xam sëñ Saliou Xelkom la ko xamee. Kon buñ ñu woowee Xelkom, woowaat nañu si cosaanu liggéey bi. Daanaka buñ sañoon sax chaque année sëñ Cheikh Xelkom la ñuy woo, ndax fii moo gën a taw feex ci ziar, te fii mooy dëgg-dëgg liggéey bi. Mbégte daal lañ ci àndal lool lool lool, ndax bokk taalibe yi sax ba ñu yëgee Xelkom daanaka ñu ñëwul woon ci liggéeyu ngóob mi ak ci ruuj beeg xeet yooyu demee noonu, ci liggéey yi ñu woo ci tool yi, danoo gën a sawar, danoo gën a sawar, ànd ceeg mbégte nag, di sant bu baax a baax soxnay fondation Ànd Jëfal Sëñ Saliou, ndax boo gisee mobilisation bii nga nekk fii nga xam ne soxna yi ay jàmbaar lañ, dañuy boole yàq seeni nelaw, dagg liggéey bi yëpp. Te ku nekk xam na ni jamono ji ñu toll, soxna nga wool ko ci genre yi métti na lool, waaye soxnay fondation Ànd Jëfal Sëñ Saliou danoo bàyyi lépp te nekk ci liggéeyu Sëriñ Saliou rek. Te boo leen di xool jëf ji, kenn mënu leen ci benn góor yàlla mënu ci benn soxna. Kon loolu faaw bu ñu taxawee ci kanamu écran yi, mu xam day wër fépp ci àdduna bi, ñu taxaw fi sant ci soxnay fondation Ànd Jëfal Sëñ Saliou, sant fi itam soxnay fondation Ànd Jëfal Sëñ Saliou zone bu wax dëgg-dëgg ay jàmbaar lañ.
Ay jàmbaar lañ lool.
Jërëjëf soxna Fatima, kàddu yi am na solo.
Comme ni leen ko soxna Aïssa waxee rek, kon bu ko defee dañuy dalal beneen jëwriñ, muy jëwriñ Cheikh Fall, di jëwriñu Koki, moom la ñuy dalal rek. Jëwriñ Cheikh Fall, ñu leen nuyu.
Ñu ngi lay fay, jëwriñ Ilimaan, di la ziar, di nuyu mbokk taalibe yi ñu fekk si fii yëpp, di jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér. Di ci teg sang bu baax bi nga xam ni moom lañu fekk si fii tey, muy Serigne Saliou fii si jamono, muy Serigne Cheikh Saliou, di ko ziar, di ko ndokkeel, di ndokkal mbokki taalibe yi ñu fekk yëpp. Di
Jërëjëf jëwriñ Cheikh, ñu ngi lay santaat baax a baax. Mu mel ne tey seen ziar général bi fondation And Jëfal Serigne Saliou, yow en tant que nga jiite, nga nekk jëwriñu zone Koki, ziar bi ñu koy amal fii si Xelkom, lan la def si yéen?
Waaw, mbégte rek lay def si ñun, mbégte ak contentement. Waaye tamit dafa am lu bëree bëri loo xam ne yokku na ko si ñun, ndax c'est la première fois ñun ñu fekkee ziar, ndax daaw bi ñuy ziar boobu dafa fekk ñuy doog a sos kuréel gi, moo tax ñëwuñu woon. Waaye tamit bi ñu ñëwee fii gis liggéey bi nu mu mel, gis fi mbokk taal bi yëpp, dañoo am ak contentement ak mbégte. Waaye tamit dafa mel ni dafa am beneen Pastef boo xam ne nii duggaat na si ñun, maanaam daal ab soññi la boo xam ne nii wax dëgg Yàlla yëg nañ ko seen biiru xol. Te ci sama kàddu, waa Ànd Jëfal Serigne Saliou zone Koki, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla contentement lañ egsee fii tey si bërëb bi.
Kon jërëjëf Serigne Cheikh, ñu ngi lay santaat bu baax a baax si teew bi nga teew fii nii. Bu ko defee nga daal di ñuy nuyuwaatal membre yi fondation And Jëfal Serigne Saliou bu zone Koki, te soññiwaat leen bu baax a baax si liggéey bi, ñu gën a pasteefu. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Elimane, comme fi nga daane rek foofu laay jëlaat di àndaat ak beneen jëwriñu zone ci li nga xam ne moo di tey suñu bisu ziar bi, ñu ciy ànd ak soxna Nogay Fall. Ba tey noonu la ñuy àndaateeg beneen jëwriñu zone rek. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Soxna Nogay Fall, zone Thiès.
Soxna Nogay Fall di jëwriñu zone Thiès. Soxna Nogay, nan nga préparé ziar général fondation And Jëfal Serigne Saliou?
Waaw, comme ni ko ñëpp di préparé depuis ñu jàppee date bi ba léegi, juguñu comme ñu joxee ndigal ngir ñu ko koy préparé, di soññ mbokk taalibe yi, di leen soññ ci lépp li nga xamante ni moom mooy sas yi wala laxasaay yi, lépp li nga xamante ni daal moom la ñu digal ngir ñu soññ leen ko noonu.
Ñu defoon ziar général bi daaw Touba, tey ñu jot ci ndigal Serigne Cheikh na nañ ko fekk sa fii si Xelkom, muy tawfeex ju mag.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ndaxte biñ koy waaj, waajtaay ñu ngi ko waajoon ngir defee ko comme ni ñu ko defee woon daaw, mu nga xamante ni mooy zone Touba. Bi nu jotaatee tamit ndigal ngir ñu defee ko zone ci Xelkom bi, dañ cee wëy directement ci ndigal yi, ndax ndeem danoo doon ay murid moom dañuy tënk suñu lépp, dañ koy tënk ci li nga xamante ni mooy ndigal. Moo tax danoo wëyal ci préparation rek, jàpp ni fi fépp fu ñu sëriñ bokk ñu amal ko fi, fi lañ koy amal. Te ba dernier moment tamit feneen fu ñu joxe woon ndigal ngir ñu defee ko fi, dañ ko fay defee incha allah.
Jërëjëf soxna yi, kàddu
Jaajëf.
Naa noonu lañ koy defee, dañuy jox suñuy jëwriñ Ahmadou Mboub Gueye mu dalalaat beneen góor yàlla ci jëwriñ yi. Kon sëñ Ahmadou, mën nga indi ki ngay dalal.
Jërëjëf soxna Aïssa, xam naa ñu fas yéene wax ak sëñ Baye Dame Dia bi nga xamante ni moom mooy jëwriñ zone Mbour. Sëñ Baye Dame, ginnaaw bi la siyaare, di la màggal, di jaajëfal bu baax waa zone Mbour, gis nañu mobilisation bu am solo bi nga xamante ne indi nañ ko ci bis bi. Sëñ Baye Dame, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Ñu ngi sant mbokk taalib yëpp, di siyaaraan mbokk taalib yëpp, di ñaan Yàlla ñu Yàlla dafa tawfeex ak ngeen si barke Seex Xaadim. Ginnaaw bi nuyoo mbokk taalib yëpp, tey ñaanal sëriñ Cheikh Mbacke mu yàgg fi lool ak njabootu sëriñ bi ñëpp, di ko ñaanalaat njabootu Seex Xaadim bi ñëpp, di sant mbokk taalib yi baax baax si taxawaay bi nga xam ne taxaw ñu ko siyaar bi, di gën a soññaan mbokk taalib baax baax, ñu gën a góorgóorluwaat si liggéey bi baax a baax. Dañoo xam ne liggéey bi dañ ko bokk te ñu mën ko séddoo, maanaam lépp loo xam ne daan nañ ko def benn, jën ci góorgóorlu baax a baax. Ndax yaakaar naa li ma koy wax à chaque fois rek, suñu dërëm ak suñu fukki xam ne Yàlla dogal na tey moo ñu fa dajale tey nii, war nañ cee mën di góorgóorlu baax a baax, te lépp loo xam ne bëgg nañ ko rek ñaan ko ne ko njort si barke Seexul Xadiim.
Macha Allah, sëñ Baye Dame Dia, jëwriñ zone bi nga ñëwee, sëñ Baye Dame, ban yëg-yëg nga gën a am?
Maanaam yëg-yëg daal ba xam naa daal kawe na njort lool, ndax yaakaar naa ne bii mooy deuxième fois ñu ñëwaat fii. Maanaam nañ ñëwoon daaw ak ñeen waaj ren, kon kawe na njort lool lool. Maanaam ne mbokk taalibe gën nañu yëg ba seef baax a baax. Kon daal ñu gën a dox mën a taxaw rek te xam ne liggéey bi daal day door a tàmbali. Maanaam ku nekk na jàpp ne liggéey bi day door a tàmbali nii, ñu def ko été bu baax a baax. Ku nekk son ba nga nekk nga xam ne Boo doxee bu son mu doxee yaa ko doxal, bu taxawee yaa ko taxawal. Bu nekk bi jàppee noonu, yaakaar naa liggéey bi dina def si kanam bu baax a baax kàttanu sëriñ bi.
Jërëjëf jëriñ Baye Dame, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di jaajëfal waa zone Mbour yëpp di seen taxawaay bu am solo bi nga xamante ni def nañ ko. Daaw ñëwoon ngeen ren, gis nañ yokkute am na loolu tamit dañ ciy santaat Serigne Saliou bu wér, nga xam ne yoon bi moo amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Baye Dame, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di bàyyi nga jox sa kàddu yu mujj.
Sant nañ Seexul Xadim baax baax, tey ñaanal Seex mu yàgg fi lool ak njabootu sëriñ bi ba at mu dikk ñu fekk fi at mu dikk, maanaam mbokki taalibe bi gën a góorgóorlu baax baax, ndax li ma koy wax daa am yaakaar naa addi ji 1000 francs ak 500 yi moo tax ñu dajee fi nii. Bu taxawee rek maanaam mbir mi dina xaw a taxaw lool. Kon lu soññwaan mbokki taalibe yi, ki nekk fa nga nekk nga jëm see góorgóorluwaat baax baax, te xam ne daanaka lu jagal ak lu ñàkk a jag suñu 100 ak suñu 1000 francs yi moo koy jagal. Di santaan mbokki taalibe yi baax a baax, di leen ñaan la Sëriñ Tuubaa dafa leen tawfeex baax.
Jërëjëf jëwriñ Baye Dame, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di jaajëfal mbokk Mbuur yëpp.
Kon xam naa Amadou, dañuy taxaw foofu tuuti waxtaanaat ak mbokku taalibe yi. Amadou jegesel ñu waxtaan ak mbokku taalibe yi ci li nga xam ne tey mooy ndigal li nga xam ne Serigne Cheikh jox nañu ko pour ñu fekk ko fii nga xam ne moom moo di Xelcom. Mu nekk loo xam ne lu rëy la ci ñun, dañuy jàpp ne itam loolu mooy ndigal li gën ci ñun, ndax daaw ñu ngi ko defee woon Touba, defoon ko macha Allah, ñu def ko fa ba lépp ci jaar yoon. Tey ñu ñëwaat fii laaj ci ko ndigal, mu jox ñu ko Xelcom, Amadou.
Waaw soxna Aïssa, loolu moom mbégte la ak tawfeex sëriñ bi, ndax comme ni nga ko waxee, daaw Touba lañ ko defoon kër Serigne Saliou. Ren nag sëriñ bi bëgg ñu ñëw fekk ci fii di Xelcom, daaru bi naan daaru Jazbul Xuloob, nga xam ni loolu tawfeex sëriñ bi la. Bu ñu jógee kër Serigne Saliou ñëw Xelcom, fondation ànd jëfa Serigne Saliou, ziar Serigne Cheikh, nañu xam ni kon fii nii Serigne Saliou lañ fi fekk. Yëg-yëg boobu lañu am kan ni Serigne Saliou lañ fekk fii. Kon nag dañuy ñaanal sang bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di jaajëfal nag waa fondation ànd jëfa Serigne Saliou yëpp, soxna Aïssa, di seen taxawaayu zone yi, di jiital ci kaw nag université Ndiaye Amsa, ki nga xamante ni moo waral lépp, Ndiaye Amsa moom Serigne Saliou, di ñaan sunu borom gën ko dolli tawfeex ci barke Serigne Saliou. Jëwriñ bàcc national jàmbaar ji, ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax a baax, ak jëwriñ zone yëpp. Soxna Aïssa, taxawaay bi am na solo lool, soxna Aïssa.
Comme lu ñuy wax à chaque fois rek, dañu naan peccum liir bu neexee ndey jaat ca wagg yi. Te tey universel Ndiaye Amsa tey mooy lépp, ndax kat dafa ñëw créer li nga xam ne moom moo di fondation ànd jëfal Serigne Saliou. Gis yoon boo xam ne dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax tey dañ ñaan ñu lu ñu am rek moom daf ci am responsabilité, ndax tey moom moo toog xalaat ko, initiative am la ci tey créer fondation ànd jëfal Serigne Saliou, ba tey mbooloo mu day nii dajee fii nga xam ne tey moom moo di Xelcom, ñëw di ziar Serigne Cheikh. Kon kooku fu ñu jaar dañ koy sargal.
Waaw soxna Aïssa, comme ni nga koy waxee rek, jàmbaar boobu mu Ndiaye Amsa moom Serigne Saliou, kooku damay sàkku rek ci mbokku taalibe yi ñu gën ko dolli ñaanal, gën ko doon ñaan ci barke Serigne Saliou, ndax li yëpp bu waree bu amee moom la. Kon nag jëwriñ Amsa, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di la sant bu wér a wér, ndax nag ku santul nit doo gërëm suñu borom. Kon nag yow war na la cant bu baax a baax, ndax lii bu amee ci sa loxo la jaar. Kon nag ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Kon soxna Aïssa, xam naa ni dañuy bàyyi rek après ñu xool programme bi, waaw, ñu dalal beneen jëwriñ incha Allah.
Kon noonu lañ ko defee, dalalaat beneen jëwriñ rek ci jëwriñu zone yi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, bisimilah. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, soxna Aïssa.
Tur bi ak sant bi.
Ndey, soxna Ndey Mbuub.
Soxna Ndey Mbuub, ban zone nga bokk?
Soxna Ndey Mbuub, zone Kokki.
Soxna Ndey Mbuub, zone Kokki, nga tourné nii si caméra bi. Soxna Ndey Mbuub, zone Kokki. Soxna Ndey Mbuub, bëggoon nañoo xam nan ngeen waajalee ziar général.
Waaw, asalaamaaleykum soxna si, ziar naa la, di nuyu waa fondation bi yëpp. Ginnaaw ban sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant ñi xam ne ni ñooy suñu jëwriñ, ku mel ne jëwriñ Njaay am sax, lii lépp moom la, macha Allah, lii lépp moom la. Te ki jëwriñ Bàcc Saliou ak suñu jëwriñ yi nga xam ne nii ñoo nekk su suñu zone, muy zone Kokki, ku mel ne jëwriñ Cheikh Fall, jëwriñ Medoune ak jëwriñ Soxna Khady mi nga xam ne ni maa topp ci ginnaawam, xam naa waxee la mënut moo tax lool. Di sant, di gërëm, di kontaan trop.
Parce que léegi ne ndigal li Xelcom la, nu ngeen ko dundee?
Laay dañoo kontaan. Man mi nga xam ne maa ko doon yëgle, maa gën a kontaan, ndaxte bi mooy sama première fois te sëñ Saliou dañ daal wax naan ndeysaan ku ñëwul Xelcom daal lu ne nga ci. Waaw, kon nag buñ demee ba Yàlla suñu borom dogal ñu ñëw Xelcom, sant Yàlla doy na lu nekk. Di sant sëñ Cheikh Saliou bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci bis bi ba amuñu sax, gis nga ni comité de santé laa nekk boole lépp, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax. En tout cas di wax lii nii, di ñaanal sëñ Cheikh Saliou mu yàgg fi lool te wér, te lépp loo xam ne bu ñuy ñëwaat di indi ay bis bis bis, ndax tey dem nañ ba daaw la fois passé amuñu woon bis, tey am nañ bis. Ñu ngi ñaan Yàlla ñun waa zone Kokki ñu am bu déwénee ñu am ay bis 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 bis. Di sant nag soxna yi yëpp, gis ngeen lii lépp soxna yi la, jëwriñ yi la, mais tamit waa zone Kokki yëpp rek, parce que jàpp nañ ci. Yow tamit ñu ngi lay sant, yow soxna ay sax, parce que ñoo ngi dégg sa tur, peut-être gisante woon nañ Louga, gisante waan nañ. Yow tamit ngay def ci soxna yi lu rafet, macha Allah, ngay nag royukaay.
Kon nag ñun dañoo kontaan, ñun waa zone Koki kontaan nañ trop, macha Allah. Di ñaanal jëwriñ yi, jëwriñ Njaay am sa mu yàgg fi lool te wér, mu yàgg fi lool te wér, parce que dañuy soppi sëñ Saliou daal. Li ñu gis ci moom, sëñ Saliou, li ñu gis ci moom ak soppete, ak soppete rek lañ gis ci moom, ndaxte daanaka lu ne amoon na fi, mais instant ñu ngi sant Yàlla bu baax, di durus, di dugg ci yenn yi, macha Allah, ba Yàlla suñu borom, di ñaan Yàlla suñu borom rek mu yokkal ñu xéewal ci santé bii nii tamit, di ci ñaan lu kawe sunu ku yoo ñu yoo njottu barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf. Kon dañ ñaan jërëjëf di Sëriñ Saliou, jërëjëf di Sëriñ Saliou, comme ni ko mbokk taalibe yi waxee rek. Waaye lu ñuy waxaat rek mooy santaat suñu jëwriñ yi bu baax a baax, ku ci mel ne jëwriñ Bàcci national, jëwriñ As Bamba communication. Kooku dafa sonn ci daara ji, dafa bàyyi lu bëree bëri ndax daara ji, sacrifier lu bëree bëri bëri ndax daara ji. Kon moom ñu ngi koy sant bu baax, di teg universel bàcceen may ku nekk moom xam na coonoom ak yi muy daj ci daara ji. Waaye nag moom Sëriñ Saliou dañ koy bàyyee, nga dafa ñëw rek dëgmal sëriñ bi, bàjjen may dëgmalu ren lu sëriñ bi. Noonu la ñuy santee jëwriñ bàjjen Kumba, di sant ñëpp, di leen gërëm. Kon xam naa noonu la ñuy def continuer interview yi ba léegi rek, di joxaat beneen góor Yàlla mu dalalaat beneen góor Yàlla, incha Allah.
Jërëjëf soxna Aïssa Fall, comme ni nga ko waxee rek c'est njeexantal bi. Kon boo ko defee dañuy dalal sunu benn jëwriñ, ñu koy wax jëwriñ Abibou Kane, nekk jëwriñ social. Sëñ Abibou, kon boo ko defee mën ngaa ñëw ñu dalal la. Sëñ Abibou, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér.
Mu mel ne yaay nekk, yaa yor li nga xamante ne mooy wàllum social fondation And Jëfal Serigne Saliou international.
Waaw, wax nga dëgg, jërëjëf. Maa ngi lay ziaraat bu baax a baax, di la joxal sa wàccuwaay bu wér a wér, di ziare mboolem waa fondation bi yëpp, di ñaan sunu borom defal leen jàmm. Mu mel ni social bi ñu doon dajale ci zone Touba beeg yeneen zone yi ci des yëpp, moom lañ ñu dénkoon, ñu doon ko liggéey, ànd ci ak mboolem social international yi nekk ci daara ji yëpp.
Mën nga ñëw wax social bi nan la demee ak li ngeen ci fàggu pour siyaar bi?
Waaw, social liñ ci jublu woon mooy ku ne xam na ni moom ku ni siyaare moom ni daayira da nga ne social, ndax mënta ñàkk ci biir mbooloo mi. Loolu moo taxoon nag ñu daan ni comme que dañuy siyaare ji Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, donga yi tamit faaw ñu siyaare ji leen, ndax mënta ñàkk, ndax kuy siyaare ji Serigne moom faaw nga yóbbul sëriñ ci ndonga yi, faaw nga yóbbul leen sëriñ ca. Loolu moo taxoon tamit ñu ànd ci ak mboolem membre social yëpp rek, ñëwoon ci ay saaboog miskit ak yeneen yu mel ni ñoom rek, lu ci nekk tamit xayma nañ ko.
Léegi ndax mën nga ñëw wax li ngeen am si limu saabu ak miskit mi ak li jëm si li nga xamante ne ni moo jëm si wàllum donga yi?
Waaw, jërëjëf. Saabu yi bi ñu ko xaymaa lépp lépp 325 paquet la, man 325 paquet ci ay saabu. Miskit mi tolloon na ci 212 paquet pour ndongo yi, ak paquet omo yu mag yi, saako omo yu mag yi toll na ci 12 saako yu mag, yu ndaw yi toll na ci 72. Loolu la moom moo nekkoon kii bi. Am na ay ndugg yoo xamante ni toll na ci 10 saak yoo xamante ni yeneen zone yi ci des ñoo ko jaayante ngir def ko sëriñam ndongo yi mën leen ko indiwaale leen.
Ndugg yi ay yu sew lay doon wala ceeb la wala lan la?
Ndugg yi ay lujum la, lu mel ni xam nga ndongo yi moom dañuy faral di jëfandikoo ceeb, ay soppe meek basanteeg yooyu yëpp, xeer yu mel ne carotte ak yëpp, yooyu yëpp la. Loolu yëpp ñu dajale waale ko, indiwaale ko pour joxaale ko dongo yi.
Jërëjëf Abibou, mu doon loo xamante ne ni tawféex la, ndax ku xam Xelcom dëgg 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 dëgg, xam ne meloon bu njëkk, xam ni melaat ren jii, nga xam ne donga yi xiifatuñu, donga yi maratuñu, donte defuñu ko woon, waaye seen dund dafa gën a tawféex, gën a yokk. Te ñu mel ni yéen, yéen a koy amal moo ndax li ngeen def nii, indi ay lujum di ko indil ndongo yi ñu mën si di si dund. Loolu lan ngay wax yeneen mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi yëngu si wàllu liggéey bu mel nii, war ko indi fii Xelcom, nan yan tànk lañ war a jaar pour def ko, ndax li ngeen def nii doon loo xamante ne tawféex la lool?
Wallaahi li nga wax dëgg la, Serigne Cheikh moom nañ ko war a ñaanal rek mu yàgg fi loolu te wér, ndax ku ne xam ne ne jàmbaar la ci waar wi, rawatina ci toolub Serigne Saliou bi. Waaye lii dafa mënta ñàkk ci mbooloo mi, ndax Serigne Saliou la mu waxoon rek, loolu moo tax ndaw lu jóg lu nekk rek da ngay jéem a xañtuwoo ngir jéem koo liggéeyal, ndax moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ñoom la Serigne Touba doon def ci mag ñi, doon te yéeyu ma ko sax ma barkeeloo ko. Loolu moo tax fi nii nii ndaw loo gis man di gis rek doxam gépp, dundam gépp ci loolu ko bëgg di jëmale. Moo tax kenn képp koo xamante ni daal yaa ngi ci tool bi di ci liggéeyal Serigne Touba, lii moom maa ngi la koy wax nga jàpp ci bu baax a baax, gën a jàppale dongo yi. Social bi yëmul ci Xelcom ji rek, lu mel ni koor geeg yooyu yëpp dañuy def social yoo xamante nii dañuy jënd ay saabu ak donga yoo xamante nii seen mbaar yi ñu nekk ñaare baaxut ak yooyu ñu bëgg di ko defaraat, ak ay basang yoo xam dongo yi dañ ko yittewoo. Yooyu yëpp ci liggéey bi social la. Moo tax képp koo xamante ni daal yaa ngi ci yoon wi di liggéeyal sëriñ bi, maa ngi la ci tàllal loxo te di la ci woo ci lépp luñ mën a jàppalee ndaw ñi, ndongo yi, ndax ku ne xam ne ne yorub dongo daa métti lool.
Social bi si fondation bi rek la yem wala dafa génn si fondation?
Social bi am na international, Am na international.
Waa fondation bi kese ñoo ko def wala keneen ku bokkul ci fondation bi mën naa dàbbal ñàkkam si biir?
Bëri na ci, bëri na ci jëf ji, bëri na ci ñoo xam ñu bëri bëri ñoo xamante ni dañ koo dégg rek rafetlu ko, yónnee seen addiya. Am na ci ñoo xamante ni sax mënoo leen a xam.
Ndax mën nga ñoo jox numéro boo xamante ne ni bu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan en direct.
Waaw.
Bëgg a tàbbal sa ñàkk si social bi, numéro boo xamante ne ni buñ ko joxee dinañ si mën a tàbbal seen ñàkk, ndax xam naa ne am nañ ñuy seetaan ñoo xamante ne bëgg nañ tàbbal seen ñàkk si liggéey bi, ndax ay taalibe Serigne Bamba lañ, waxuma taalibe Serigne Bamba sax, waaye ay nitu Yàlla lan, nitu alxuraan lan. Te ku xool taalibe yi, ku xool donge, xam ne ñu ngi jàng bu baax a baax a baax. Nga bëgg see tàbbal sa ñàkk, numéro boo xamante ne di nga ko mën a joxee.
Waaw, wax nga dëgg de, maanaam loolu moom mënta ñàkk, ndax mbooloo moo mën a gis rek, li may wax rek, social lañ ci seen biir. Loolu moo tax tamit ñun waa social ñu fas yéene ko yaatal. Sunu numéro téléphone am na Wave, am nañu Orange Money tamit. Lépp lu waay mën a barkeeloo rek ci social bi, incha Allah rabbi, bu nu ko envoyé, bu soobee Yàlla danañ fexe ba fa mu war a dem ci daara yi mu dem fa.
Jafe technique rek, mbokk taalibe yi, ñoo ngi jégaluwaat baax a baax. Dañuy continuer rek ak jëwriñ As. Lan ngeen yëg si woo bi leen Serigne Cheikh woo fi si Xelcom?
Waaw, loolu dañ ciy santaat Serigne Saliou bu wér, te xam ne comme ni ma la ko waxee ci sama biiri wax, ndimbal la, ndax fii nii ay dongay tarbiye ñoo fi ne, ñu leen di tarbiye, ñuy sàkku ngërëmul Yàlla suñ borom. Kon nag Serigne Cheikh suñu joxee ndigal ngir ñu ñëw fii Xelcom, ñëw fas yéene fee defee ziar bi ak cant gu wér la ci jaxase gi nga xam ne nii loolu day wone ne njaboot gépp la ak njabootam la. Waaw, ndax ñëpp la njabootuk Serigne Saliou lañ, mu boole ñoom, dañ ciy sant bu baax.
Lan ngay wax sa mbokk taalibe yi nekk diwaanu Diourbel te bëgg bokk si liggéey bi?
Waaw, mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñoo ngi nekk diwaanu Diourbel te bëgg a bokk ci liggéey bi, ñu ñëw di tàllal loxo ñëpp, ñu fas yéene ànd rek comme niñ ko waxee, jëfal Serigne Saliou, ndax ñun dañoo nekk ay ndaw yi nga xam ne nii Yàlla suñ borom dafa dogal Serigne Saliou di suñu soppe. Kon nag ñu to maasee Yàlla suñ borom dogal ñu fekkee moom jamono. Kon nag di doomi Serigne Touba yi, mën naa ne moom lañ ci miin. Kon nag su Yàlla suñ borom dogalee loolu, xamuñu kenn ku dul Serigne Saliou, ñu fas yéene ànd rek ñun ñu waa Diourbel yëpp laxasu takkuwaat ba dëgër, fas yéene koo jëfal te daje ceeg ngërëmam.
Jërëjëf sëñ As, ñu ngi lay santaat bu baax a baax, di la gërëm, di la santaat bu baax a baax sa liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey si fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou ak fa nga féete. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jëriñ As. Kon bu ko defee dañuy continuer ak suñu liggéey rek, santaat bu baax a baax mbokk taalibe bi nga xamante ne ñu ngi seetaan en direct si Rafah TV ak fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou di Fat 2S TV. Di leen wax ne la liggéey bi ni la doxee, dañuy continuer si liggéey bi. Sëñ Amadou, nan nga gisee ziar général bi fii si Xelcom? Lan nga yëg, lan nga si yëg?
Yëg-yëg bi ma si am de, damay sant Serigne Saliou Mbacke bu wér, ndax ku xool daaw fondation And Jëfal Serigne Saliou première édition bi mu defoon kër Serigne Saliou Touba, ren deuxième édition bi nga ñëw fii si Xelcom bi naan daaru Jazbul Xuloob, fekk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Saliou si ndigal li mu Kon nga xam ni mu doon daara bu bees, nga xam ni kon yëg-yëg bi ñu si mën a am rek mooy sant Serigne Saliou Mbacke bu wér.
doon daara ju bees boole si. Kon xam naa sëñ Ahmadou, dama lay bàyyi, am na sa gan guy ñëw, nga dalal ko, bu ko defee ñu mën a continuer waxtaan.
Incha Allah seen Medoune, xam naa ni continuer rek di waxtaan ak jëwriñu commission yi, ñoom ñu waxtaan ak ñoom si bis bi ak seen taxawaay. Xam naa ñu waxtaan ak sëñ Baye Dame Sarr bi nga xamante ni moom mooy jëwriñ commission culturelle. Baye Dame, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Delloo naa la siyaar baax, sëñ Ahmadou, di la fay nuyoo baax a baax.
Baye Dame, ginnaaw bi la siyaaree di la màggal, yow fi ñu njëkkee mooy bi nga xoolee daaw ziar bi nga xam ne première édition bi ñu defee kër Serigne Saliou, ren ñu ñëwaat fii nii, ban jàngat nga si mën a def?
Waaw, jàngat biñ ci mën a def moom bari na lool, waaye ci tënk rek gis nañ ne kat bi ñu ziaree daaw ak ren ji, gis nañ ci ak yokkute gu mag a mag ci wàll yëpp nag, ci wàll yëpp, ci wàllum mbooloo mi, ci wàllum jëf ji, ci wàllum positif bi ak ci wàllum doxalin wi. Yooyu yëpp ay yokkute la yoo xam ne daaw ak ren gis nañ ne yokkute gu fi am la. Waaye loolu yëpp it nag yomb naa leeral, ndax sëriñ bi yaakaar naa ne moo ñu motivé ci loolu, moo ñu soññ, moo ñu ñaax, wax ñu yoon wi mu bëgg ñu jaar ca, ñu jaar ca, te biñ ca jaaree ba léegi nag ay résultats képp lañ ciy gis waaw.
Sëñ Baye Dame, ñu ngi lay jaajëfalaat baax si kàddu yooyu. Dañuy ñëw nag si commission culturelle bi nga xam ne yaa ko jiitee, muy wàllum jàngul alxuraan gi ak xasida yi. Yéen seen programme naka la tëddee?
Waaw, suñu programme moom ni mu tëddee mooy bi nga xamee ne rek waa daayira bi wala waa daara ji jàpp nañu ziar bi, ci la ñu waa commission culturelle commencé def seenu liggéey, te mooy fexe ba amal ay limu xaside yoo xam ne dañu koy waajale bis bi, ndax bis bi daa laaj waajtaay, Waaye tamit dafa laaj bu ñu yeggee ci bis ba nga amaat ci beneen taxawaay. Waaye waajal gi ñu ko waajal daal, waajal gu am solo la, te mooy jàng ci ay limu xasida yu baree bari, jàng ci ay limu alquran yu baree bari, def ci ay azkar, ay istixfaaraat ak ay salaatu ala nabi yu baree bari yoo xam ne lépp dañu koo def waajalee ko bis bi ngir def ko addiyee Serigne Saliou. Bi ñu dikkee ci bis bi it, wala sax laata ñu ñëw ci bis bi, waajaloon nañ ay xasida yu baree bari yoo xam ne dara taxu koo jug lu dul dikk jébbal ko sëriñ bi ngir mu jébbaloon ñu ko ndonga taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji. Ndax li ma waxoon léegi rek, bi ñu jógee ci siyaaru daaw bi, daa bokkoon ci bëgg-bëggi sëriñ bi mooy bu ëllëgee bu ñu ñëw ñu indil ko ay xasida nangam ak nangam nangam. Yooyu nag lañ dàkk rek xam ne li muy bëgg-bëgg sëriñ bi, ñu ne nag ñu xalaat ne waa commission culturelle war nañoo fexe ba bëgg-bëggu sëriñ boobu ñu amal ko, te mooy fexe ba ut ay xasida yu baree bari yu aju ci mawaahibu, ay lu mel ne muqaddamaat, lu mel ne ay mafatihul jinaan yooyu nga xam ne ay jës bu nga xam ne xasida yoo xam ne ndonga taalibe bi dañ koy faral di yëkkati ci daara ji, ñu daal di wut xasida yi meloon ngir indi ko. Waaye bokk na ci ay alxuraan yoo xam ne lu mel ne am mayata, lu mel ne yaasin, yu mel ne ay xadd samia, dajale nañ ci ay lim yu baree bari ak ay tanbihu sibyaan yi nga xam ne tout temps yi soo ko daal jàng, suñu ñëwee ci loolu la ñuy jàngee pour mën a fer iji. Yooyu yëpp daal yu ñu waajaloon la ngir indaale ko ci jataay bi. Loolu kon loolu lépp ci waajal siyaar bi la bokkoon. Bi ñu ñëwee ba ci bis bi tamit, taxawaay boobu ñu amoon lañ ko ni rek, mooy fexe ba wéyal durus bi comme ni nga ko gisee nii, mbokki taalibe bi ñëpp di durus, ñu yor seen alxuraan, ñu yor seen xasida, ñu Yàlla dogale mënuñoo jàng, ñu yor seen ay kurus di wird. Noonu daal lay waa commission culturelle di taxawee, boole koog nag fexe ba waxtu wu nekk rek ñu yëkkati xasida yi ba keroog sëriñ bi di génn.
Macha Allah, jëriñ Baye Dame, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di rafetlu taxawaay bi nga xamante ne commission culturelle ñu ngi koy liggéey. Comme ni nga ko waxee, depuis boobu ba tey ñu ngi doon waajal bis bi ci jàngal alxuraan ak jàng xasida. Itam tamit waa commission culturelle def lu am solo, mooy topp li nga xamante ne sëriñ bi bëgg na ko, mooy ñu jàppale ko si ndongo yi, maanaam li jëm si alxuraan yeeg xasida yeeg yooyu yëpp nga xam ne waa commission culturelle fexe nañ ba muul ko ngir jébal ko sëriñ bi mu joxal na ko ndongo yi. Ginnaaw loolu, sëñ Baye Dame, xam naa dañuy ñëw ndax sëriñ bi daaw si ziar bi dénk nañ si ab jàng xam-xam, ndax yéen waa commission culturelle bi ngeen jógee si loolu, ren ñu ngi si deuxième édition bi, ndax loolu wéyee ngeen loolu?
Waaw, loolu nag ñi ngi ci doon dox ay jéego yu am solo, ba tax sax comme nit ñi bokkuñu ci localité yu nekk, xëy na ubbi woon nañ ci ay groupe yoo xam ne dara taxu koo jóg lu dul jàng xam-xam, fexe ba ñi nga xam ne fer ñu iji ñu fer iji, fexe ba ñi nga xam ne xëy na fer nañ iji waaye xëy na mënugu ñoo jàng xasida noonu, ñu fexe ba ñuy jàng xasida, fexe ba ñi nga xam ne xamuñu seen diine ñu fexe xam seen diine. Defoon nañ ci ay jéego yu mag a mag a mag, waaye xëy na léeg-léeg nit ki dana bëgg dara lool, waaye nag defin wi ak ñi nga xam ne ñoom la koy defal, foofu la mbir mi di xaw a desee. Waaye nag yooyu yëpp it ñi ngi ci woon rek, tey xam naa ne dañ koy wéyal di ko def. Amoon nañ ci résultat tamit nag, résultat boobee ñu ci amoon nag, xëy na mën na maa jàpp ne xeeb nañ ko ndax ak bëgg-bëgg sëriñ bi ak yitte jëm ci am. Kon jàpp nañ ne ñun war nañoo mën a def lu gën a kawe loolu. Waaye yooyu yëpp daal bokk na ci programme boo xam ne waa commission culturelle moom ñi ngi ci dox, te waxtu nekk di ci ñaan sëriñ bi mu dimbali ñu ci ba ni ñu ko bëggee ñu amee ko ci noonu.
Jërëjëf jëriñ Baye Dame Sarr, ñu ngi lay jaajëfalaat baax. Xam naa ñu bàyyi la nga wax sa kàddu yu mujj, muy doon kàddu yoo xamante ni da nga koy yebalee mbokk taalibe yi.
Waaw, kàddu yi may yebalee mbokki taalibe rek mooy
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.